Kaana za adabin lillahi darru adibin shabba fil yutumi. Nee na kaana nekk na jafran di ponkal, maanaa shadidan xalizan, za adabin di boroomu bi yar bu rafet, min qabli amayni la jëkk yaari atam di mat ci dund. Lillahi yem na darru adibin, maanaa baaxaayu ku yaru koo xam ne shabba màgg na fil yutumi ci njirim te amagul ñaari at sax. Taqabbala ra'sa shaatun fi shuhudi xalimatin wa qad sajadat wallat ila alxanami. Taqabbala ci ay kéemaanam ca ba mu nekkee fa Amina. Taqabbala dikk na daal di foon shaatun ab gàtt ra'sa bopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi shuhudi xalimatin, te fekk Xalima ngi koy fekke kat. Wa qad sajadat gàtt ba sujjootal na ko, wallat dëdd na ilal xanami dellu ca gàtte. Abuhu anshaa min shukrin bi thaniyatin alhamdulillahi rabbil waahibi niami. Abuhu baayam, jëkkëru Xalima, te mooy Xaaris Ibnu Abdul Uzza, mooy baayu nàmpaale Xaaris Ibnu Abdul Uzza. Anshaa wax nay way min shukrin ngir sant Yàlla bi saaniyatin ci atu ñaareel ba. Baay ba way na ca way wu mu sant Yàlla ci doom ji mu ko jox. Mu ni alhamdulillahi rabbi sama borom, alwaahibi niami kay maye ay xéewal. Na mu ko waxe ci ay abyaat la. Dafa ni alhamdulillahi alladi aataani haada algulaama tayiba al ardaani qad saada fi lmahdi ala alxilmaani uiiduhu bilbayti dil arkaani. Mu ngi naa maa ngi sant Yàlla mi ma jox xale bi nga xam ni ku tichall la, moom la kinaayaale tayibal ardaani, ku teey ay loxoy mbubb, kooku ci waxee ne arab maanaa ku laab, ku baax, ku te. Xad saada fil mahdi alal xilmaani, ba mu nekkee ci bersob gone ñu di ko ca tëral, foofa la fi doonoon sangu xale yépp, gën leen a tedd. Uiiduhu bil bayti dil arkaani, maa ngi koy muslul ci néegu Yàlla bi nga xam ne boroomi arkaan la, boroomi koñ la yu dëgër, maa ngi ko ci muslul ci barke ne boobu Yàlla musal ko ci lépp lay def. Dégg nga? Wa baada aamayni wa shahrayni shuqqa lahu sadrun wa fi lbaasi wal israai lishalami wa sadrahu xatamat yumna al amini falam yufshi alladi fiihi xatman gayra muttathimi. Mu ne wa baada aamayni, gannaaw bu ma amee ñaari at, wa shahrayni ñaari weer, shuqqa lahu lañu ko xottil sadrun ab dën ci loxol Jibril alayhi salaam. Mu daldi def listidraat, nee na anam yi ñu ko soq xottil xolam dënnam, wa fil baasi ak ba ñu ko yebal le, wal israai ak ba ñu koy rañaanale li chalami jëm baytil maqdis. Chalam danañu ko wax uuri chalam, uuri chalam. Am na shaacir bu ne waqad tuftu lil maali afaaqahu umaanun fa ximsun fa uuri chalam. Uuri chalm, ñenn ñi naan uuri chalm, ñi uuri chalam, ñi wax chalam kese moo di baytul maqdis, yooyu ay turam. Wa sadrahu wana waxatamat tàmpe na sadrahu dënnam, tëj na ko yumnal amini ndey jooru Jibril mu ñu wóolu wa, nasala bihi ruuxul aminu ala qalbi falam yufshi siiwul, falam yafshu siiwul alladi la nga xam ne fiihim def na ko ca Jibril, def na ko ca bi idni rabbihi. Nee na xatamatu xatman tëj goo xam ne xayra muttasim, du mu luy toj, du mu luy dajje ko te. Li ummihi aama xamsin rudda sayyiduna ka raddihi qablu xiina shaqi min za'ami, lakinahu raddahu id daaka aminatun liddi'ri mimma tuqaasi minhu min alami. Nee na rudda delloo nañu sayyiduna li ummihi ca yaayam ama xamsin ci atum juróomeelam ci dund lañu ko ñibbal si nag, mu ñibbi si définitif benn yoon. Karaddihi ni ki ñu ko delloo woon qablu la jëkk loolu, xiina shaqi waxtu wa ñu xottee dënnam ci gannaaw 2 at ak 2 weer, min zaamin ngirum tiit taxoon ñu delloo si ko. Boobee nu waxoon te boo 2 at ak 2 weer la am, nekke noonu delloo si woon nañu ko booba, waaye nag ñibbisi gi ci atum juróomeel la. Lakinnahu waaye moom nag raddahoo da koo delloo woon Aminatun yaayam Amina iddaaka booba ca 2 at yaak 2 weer booba delloo moom ba mu ko ne dafa ko delloo woon rek li ziri ñeel ndeyu jaabal ja, te mooy ndeyu nàmpal ji. Ziru ci nit ñi ak jur gi yépp mooy buy nàmpal doom ju mu jurul. Nee na waaye boo delloo na ko yaayam jooju mimma tuqaasi ngir la mu gis yaay ja ma ngay jànkoonteeg moom min ala min ci metit min hu ngir tàggoom ak yonent bi. Yaay ji Aminatu yërëm ko ni ko delloo ko Yàlla, kii de bu soobee Yàlla delloo ko rek dara du ko dal. Mu delloo ko, waaye nag ba mu amee 5 at nag booba ñibbisi ko jot lañu ko delloo si. Alfaslu saabi fi zikri wafaati ummihi sallallahu alayhi wa sallam wa jaddihi Abdul Muttalib wa wilayati ammihi Abi Talib, ak féetewoo gi ko baayam boobu féetewoo gannaaw ga, wa tarbiyatuhu yar ga baadu gannaaw ga baada wafaati jaddihi wa ma yataallaqu bi dalika sallallahu alayhi wa sallam. Wa aama arbaatin aw sittatin halakat Ummu nabiyi bi abwaayin aw zuhami. Wa fi lisaani wa zuxmin bi dam, waaye nag fu'lun joojis mën nañu ko def fu'lun, fu'lun joojis mën nañu ko def fu'lun. Wa xurrika lil wazni zuxmin, mu ni zuxum lor wooye tax fii, waaye foo fekk fu'lun ak fu'lun dañuy weccente. Soo yex unuqun, soo ne su la neexee nga ni unqun. Nee na halakat faatu na Ummu nabi. Halaka ci sunu wax da ngay defee lu ñaaw la, waaye moom maata ñooyam rek di. Qaala taala wa laqad jaakum Musa bilbayinati fama ziltum fi shakkin mimma jaakum bih xatta ida halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'di rasulan. Wa fi shamaa'ili Tirmidi halaka sallallahu alayhi wa sallam walam yaakul walam yajid min addaqali ma yamla'u batna. Kon halaka ni nu ko defee ni ñaaw na, moom maata benn la rek di. Halakat faatu na Ummu nabiyi ama arbaatin atum ñeent ci dundu yonen ci waxu ñenn, aw sittatin wala atu juróom benn ci waxu ñenn. Su dee ama arbaa nag xëy na sitta bi, kon bu dee ama arbaa la, dégg nga, la faatu, kon bi ñu koy delloo si kon Abdul Muttalib la fay fekk, waaye du fa fekk Amina ci 5 at. Ñii ni 6 at nag la faatu, te kon ba ñu koy delloo si fekk na ko fa. Fu mu faatoo? Bi Abwa, ci Abwa la faatoo, place bu nekk ca jóge na Madina, dégg nga, dafa jóge Madina doon ñibb si Màkka, faatoo foofa, ñu rob ko ci Abwa. Awi Zuxm, wala boog ñenn ñi ni barab bu ñu wax Zuxm, foofu la faatoo. Ala kulli xaalin ci ñibb si googu la woon. Am na ñuy wax roxm bi raa'i itam, bi dammi raa'i ba tey. Fi daari Rabiatin qabran laha dakara alqaamuusu fiha bi aynin gayri munajimi. Dégg nga, kaanat turidu ila al axwaali zairatan wa fi l iyaabi alqadaatin min alxakam. Nee na zakara tudd na alqaamuusu qaamuus fi xabran bàmmeel lahaa ñeel Amina fi daari Rabiatin ci kër Rabia foofee mu faatoo. Rabia nag fiihaa ca dëkk ba. Rabia nag bi aynin ayn lañu koy jànge xayri mun ajimin gu amut tomb. Kaanat dafa nekkoon Amina turidu doon bëgg siya ilal axwaali, bëggoon a dem ba ca najaayi yonen, najaayi baayam, te mooy Bani Najaar ci madinati Yathrib booba, zairatan mu leen seeti, dégg nga, loolu la bëggoon. Wa fil iyaabi ca ba mu wàññi ko di ñibbisi Alqadaaw atab deeba nag aatin aji dikk la min alxakami jóge ci Yàlla. Jotu la agsi. Abwaaba sax, abwaa sax nañ fu jege Madina. Xaka Suyuutiyu naylal maadinayni najaatan laa tuxil qawlahu wallahu dul karami li anna rabbaka ma bil ajsi muttasifun wa daa axafu min inshaa'in min al adami. Xakaa nettali na limaam Abdurahman Suyuti, nettali na naylal maadinayni amuk ñaari cosaani yonent abihi wa ummi, am ñu am najaatan ak mucc ci mbugal, dégg nga de, nee na ci barke bi yonent yaayam yooyu nga xam ne ba ñuy dee fekkewuñu lislaam, nee na Suyuti yu nee na mucc nañ ci mbugal. Mu ni laa tuxil bul jombal qawlahu waxu Suyuti bi, ndax wallaahu Yàlla kat dul karami mooy borom tedd nga, li anna rabbaka ndax sa borom maa muttasifun doonul ku melowoo bil ajsi ci tële dara kat. Te wazaali te mooy ñooñu dee fekkewuñu diine mu musal leen ci mbugal, axafu moo gën woyof min inshaa'in ci sos gu muy sos mbindeef bi minal adami mu jóge ci ñàkk amul woon mu sos ko mu am. Looloo war a gën jafe koo xam ni deena fekkewul diine ji te ñu musal ko ci, muccal ko ci mbugal. Wa Ummu Aymana ba'da al ummi taxmiluhu li jaddihi shaybata alhamdi rida al azimi fi saabi'i al aami walhaadi ataahu bihi fa yaa lahu ramadun fi shiddati al alami hudi ila raahibin tabbin yaqulu lahu dawaa'uhu riiquhu farji' ila alxaram. Ummu Ayman jaariyatu abihi Abdullah, doomam dafa tudd Ayman ju góor, moo tax ñu di ko wax Ummu Ayman. Arab dañoo aadawoo ka nit taawloo muy góor muy jigéen ñaare moom lañ koy laqabe, yaayu diw ak baayu diw. Baadal ummi gannaaw yaayam, taxmiluhu moo ko daan fab di jaddihi di ko yóbbu ci maamam Shaybat alhamdi ar rida ka di ku ñu gërëm, al azimi ka di aji màgg, fi saabiil aami ci atum juróom ñaareel nag ci dundam, wala haadi teg aji gindee ji di yonent bi alayhi salaatu wassalaam, maanaam moo ko daan yóbbu ci maamam noonu. Ak atum juróom ñaareel ba nag ataahu dikkal na ko ca bihi ca at ma fiihi ramadun wànneen wu metti, fa yaalahu yéem naa ko ramadun wànneen fi shiddatil alami bu nekk ci taru métit, dal na ko ci atum juróomeelam ba mu amee juróom. Ba maamam jooju nag facc ba jaaxle, hudiya ñu tegtal ko ila rahibin ci benn rahib, maanaam benn waay boo xam ni ku dëddu àddina la jëm ci jaamu Yàlla rek, tabbin koo xam ne da daan faj, yaqulu lahu ba mu demee mu ni ko kii day dawaauhu li ko mën faj riiquhu loram, na ciy def lor yi rek, farji dellul ilal xarami ca Màkka, te soo demee mu di ci def loram mu wér. Nee na loolu la ko digal ca. Wal jaddu fil aami yamshi libni di yazanin li kay yuhanni'ahu fil mulki wal imami. Wal jaddu maam ji Abdul Muttalib fil aami ci at moomu, at moomu ci boppam, te mooy juróom ñaareelu atu yonent, yamshi ma nga nekkoon di dox, dafa nettali xaalul maadiya, def ko na lu teew, moo tax néewul macha, xanaa ni yamshi. Ma ngi dox nii ila yamanin jëm Yaman, libni zi yazan di ndokkeeli Sayf ibni zi Yazan ci falu at jotaat gi mu jotaat ci réewu Yaman, comme xiyaas bi nu leen si xisa bi ñu leen daan tudd, moom moo góorgóorlu woon noonee ci pexeem yenn ngeen daan jàng ci Ibnu Durayd ak yooyu, ba nanguwaat Yaman ci loxoy Xabasa. Dégg nga, gannaaw bu ñu amee réew ma di ko gouverner 70 at, loo xam ne arab yi seen loxo mënatu caa jot, moo jàmbaar ba nanguwaat ko nag. Abdul Muttalib itam, xam nga arab nawle arab la, mu dem di ko ndokkeeli, ndax moom it doomu kilifa la woon. Abdul Muttalib nag moo tombeeg juróom ñaareelu at ci dundu yonent. Li kay yuhanni ahoo ngir mu ndokkeel ko fil mulki ci nguur gu bees googu mu delloosi, wal imami ak mbir yi, alxaalaat jamu immatin wala niam, mën na firi ay xaalaat, mën na firi ay xéewal. Xaalatul xasana fa asabna abkaaran wa hunna bi immatin.
Ajalnahunna madinnatal idkaari ci woyu Naabiga Subyaani. Nee na ba mu demee Sayfu bnu Zi Yasan, buur boobu ahdaahu jamman wa bil mardiyi basharahu bi asdaqi alqawli sidqan gayra muttahami, kama gada fihi yastasqi musaaxibahu min ajli ruya wa rabbil waahibil yatami. Al yatam, ñu defaat ko muraaja, seetu lan xoolal loolu. Bi shaybata alhamdi asqa allahu baldatana wa qad faqadna alxayaa wajlawaza almataru fajaada bilmaai jawniyun lahu sabalun daanin fa aashat bihi al an'aamu walshajaru mannan min Allahi bilmaymuuni taa'iruhu wa xayri man basharat yawman bihi mudaru mubaarakul amri yustasqa algamaamu bihi maa fi l anaami lahu adlun wala xataru. Mu ni kooku nag nu banu firi ko bon yustasqi, maanaam ba maamam ci at moomu manqué nañu ndox ba bekkoor am lool, muy defi mbaaw naan ci ñaan, niñ ko daan defee boobu ay ñaan la ñuy def. Nee na ànd ak yonent bi ngir xam ni doomam jooju ku ñu barkeel la, mu yóbbaale ko fa ñuy ñaane mbaaw naan ngir gént gu mu géntoon. Loola moo tax, dégg nga, ba muy baaw naani mu yóbbaale ko ngir géntam ga mu géntoon na mu ko gise woon, yaakaar ni Yàlla dana ca def nangu. Na lu ma doon wax, waaye man duma gis arqaam yi fii mu ne, damay xool xool lan yatam alxaajatu wal matar, alxaajatu wal mataru nu muy nekke xaaja. Ra'at haa Ruqayqatu, ku ñuy wax Ruqayqatu bintu Sayfi, qaalat lamma saalat al awdiyatu wa suqu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Ruqayqatu moomu mu wax ca bayti yi ne bi shaybati alhamdi asqallahu baldatana, sunu dëkk bi ci barkeb Abdul Muttalib la ko Yàlla nandale. Wa qad faqadna alxayaa waj lawwaza almatar, te fekkoon na ñàkk nanu taw, waj lawwaza dagg na dem, inqataa almataru taw, fa jaada bilmaai jawniyun lahu sabalun, maanaam fa jaada daldi taw taw bu rëy, bil maa i ci ndox jawniyun xeen wu ñuul woo xam ne lahu ñeel na ko sabalun ak sotti, asbala dama asbalal maa sotti na ko, daanin bu jege suuf, fa aashat dund bi ci moom al aamu jur gi wa shajaro garab yi, man nan min Allahi mu rek xéewal gu jóge fa Yàlla bil maymooni tairuhu ci sababu kii ñu barkeel gaafam, tair maanaa gaaf, bil maymuuni maanaam mubaaraki, wa xayri man basharat yowman bihi mudaru, ak ngay ji ngeen ji gi nga xam ni basharat bégle na bihi ci moom mudaru giiru mudar gépp nga xam ne Quraysh ci biir mudar la, sëti mudar la, li mu ëmb ci giiri arab lépp mooy ngën ji koo xam ni basharat bihi mudar. Mubaarakul amri ku ñu barkeel mbiram, yustasqal gamaamu bihi dañuy nandalloo niir yi ci barkeem, maa fil anaami lahu adlun wala xataru, amul lenn lu yem ak moom ci mbindeef yi. Ijlawaza imtadda waqtu taaxirihi wa inqitaa'ihi, ijlawaza mooy gaaw na daal, gaaw naa dem. Ijlawaza maanaam moom nag mu ni mën na firi imtadda waqtu taaxirihi, waaw, wajlaw mu ngo wajlawazal masaru taw bi dafa daggoon mani la, ndaxte wax yéex tardég dikkam dafa yàgg, dafa gudd, loolu mooy moo tax mooy maanaa taw bi arrêté na, wanqitaahi ak dogam dafa yàgg. Wa qawluhu jawniyun maanaam matarun haa'ilun wa sabalun muharraka mooy matar.
Mooy asbalal dama wala asbalal ma wala taw ah bismillah. Mu ne nag kama gada ni ki xëye Abdul Muttalib fii ca at moomu yastasqi di baaw naan musaaxibahu mbir muy ànd ak yonent min ajli ruya ngir gént goo xam ni gént nañu ko ruqayqatu gisoon ko. Wa rabbi sama borom waahibil yatami moo di aji maye aajo, mooy may nit aajoom, moo koy fajal aajoom. Ama samaani wafaatul jaddi wa hanamin wa xaatimun wa anu sharwaana zil karami fiihi gadaa li janaabil ammi abdi manaafin min wasiyati jaddin mushfiqin rahimi. Ama samaani atum juróom ñettam la wafaatul jaddi faatuk maam ja za hanamin fekk muy boroom 90, fekk muy 90, maanaam fekk muy maanaam waaw 95 at, 100 yu manqué 5 at. Waxaatimit waxaatimu taa yi tab boobu mooy atum faatoom ba tey. Ano Sharwaan benn Kisra bu Faris itam boobu at mooy atam mum faatu. Zil karami ka doon boroom tedd nga. Fii ci at moomu xadaa la mujj li janaabil ami jëm ci côté baay tax ba Abdi Manaaf mooy Abi Talib, Abdu Manaaf ay turam. Ane dañ ko tudde maamam, dégg nga, ndax Abdul Muttalib Haashime ko jur. Abdul Muttalib mooy maamam, moo jur Abi Talib. Abdul Muttalib nag Haashim ko jur, Haashim Abdu Manaaf jur ko. Su ko defee kon Abdu Manaaf dañu ko tudde maamam, dégg nga. Abdu Manaaf Abdul Muttalib a ko jur, Abdul Muttalib Haashim jur ko, Haashim Abdu Manaaf moomu nag xëy na mooy turandoo Abdu Manaaf sët bi. Nee na ca la mujj min wasiyati jaddin ngir ndénkeb maam moo ni woon nañu ko ko jox mu amee ko. Jaddin ab maam mushfiqin ju yërëmee, ju am ñeewante ci moom, rahimin ku tar yërmande. Fii xubbihi ammahu qad raaha maahu ila shaamin li an balaga busra zaway isami lamma ra'aahum baxiira qaama yukrimuhum wa kaana laysa yubaali fi mururihimi taxallafa albadru anhum fi rixaalihim fa qaala fadcuuhu fattaxliifu lam yaqumi. Dafa nettali xisab Shaam ak dem ba ñu dem ci kër rab labbe bu ñuy wax Baxiira ak teral ya mu leen teral ak la mu leen wax ci seen doom boobu. Fi xubbihi ci 12 atam, amuhu bàyyi taxam Abu Talib qad raaxa maahu dem na ànd ak moom. Raaxa bi maanaa zahaba rek mooy gont na ci, dana firi mën naa gont na rawaax ngontum ngoon, waaye mooy dem na rek. Ba tey raax léegi ci waxu arab yi mooy dem na rek, dem na rek lay firi. Boo demoon ba léegi arab yële ca xarama yi su waay dikkee léeg-léeg taxaw, xujaaj yi sax danañu ko nettali, dikk di waxaale ñu seet ni ko kii jëndul dara, day wax rek dañ ko rox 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 demal kat mooy rox, feelu amrin min raax rox. Ñoo ko ni looy gi faragéet la bu ñëw demal fii rox, aywa demal. Man mi toog naag al ay al xad raaxa dem na maahu ànd ak moom ila Sham jëm Sham li an balaga ba bañ ngir ñu jot dëkk bu ñuy wax Bushra, Busra la way isamin di ñaari way mucc ba àgg Busra. Lamma raahum ba leen gisee labbe bu ñuy wax Baxiira ca Busra la ne xaama mu dal di jóg ittewoo yukrimuhum di leen teral. Wa kaana te nekkoon na moom labbe boobu la laysa yu baali daawul faale fii muroorihim ci romb musaafir yi fii jaar daawu leen faale. Waaye moom ba mu leen gisee rek am na lu mu ca foog, mu jóg daldi xam ni ñu baax lañu di leen teral ak boppam. Taxallafa des albadru Yonent ba alayhi salaatu wasalaam anhum walis leen ca teraanga ja muy teral mag ña, gone ga nag ñu bàyyi ko ci dal ba mu toog fa di wattu dal ja. Fii rihaalihim, ci seeni bagage, ñu bàyyi ko fa dem. Baxiiraane ci teraanga ji ba ñu daata ci biir teraanga ji nag mun leen waaw. Fa qaala, mu ni fad'uhu, woo leen xale bi ngeen àndoon, fa taxliifu desal gee ngeen ko desal ca bagage ya lam yaqum jubut. Ñu daldi ko woo mu ñëw. Fa qaama minhum fatan iyaahu muxtadinan wa qaa'ilan inna daa lu'mun ma alqazami. Nee na fa qaama jóg minhum ci ñoom fatan benn waay jëli ko ba mu ne waay andi leen ko fee ngeen ko bàyyi kat baaxut. Muxtadinan di aji bokk iyaahu moom fab ko gàddu ko. Wa qaa'ilan tey wax ni inna zaanaka lii kat lu'mun mbon la kat, maanaa wacc gi ngeen wacc xale bi fee, ma alqazami ànd ak yées ci wàllu jikko. Addanaatu wal qamaa, qamaatu wa danaatu, ñaari baat yoo xam ne daanaka ñoo bokk. Wa fi lxadis annahu yataawadu min alqazam wa huwa allu'm wa shum. Dégg nga, lamma ra'aahu Baxiira qaama yalxaduhu laxdan shadidan wa nadaaran ila al imami, wa nadaaran ila al imami, wa qaama yasaluhu walbadru sayyiduna yuniiru tilka addayaaji gayra mu'tatimi. Lamma taxaqaqa ma qad zanna qaala li ammihi irdudanhu fa ahlul makri fi himami. Lamma ra'aahu, ba ko gisee Baxiira ba mu ñëwee, qaama mu taxaw, yalxaduhu di ko geestu di ko xool, laxdan shadidan xool bu tar, wa nadaaran te di aji xoolkat, ilal imami ci melo yi ko Yàlla melal, jamu immatin bil kasri al hay'a. Wa qaama mu jóg yasalu, mu commencé rek, maanaa qaama dana nekk bi maanaa sharaa. Qaama mu commencé yasaluhu di ko laaj ay laaj. Wal badru yonent ba alayhi salaatu wassalaam, dégg nga, yasaluhu fa qaala yaa gulaam asaluka bi xaqi Laata wal Uzza. Fa qaala laa tasalnii bihima shay'an fa wallahi ma abgadtu shay'an qattu bugdahuma. Ni ma leen bañ a musuma koo bañ a dara, bul ma laaj ci Laata. Fa billahi mun illa ma axbartani ma asaluka. Mu ni ko nanga maa ngi lay laaj ci Yàlla nga xabaar ma li ma la nar a laaj. Fa qaala mu ni ko sal ma badaalak, seetal lay laaj. Nee na mu di ko laaj. Wal badru yi sayyiduna yuniiru ma ngay leeral tilka dayaaji yooye lay lëndam, yooye ay muskila yooye mel ni ay lëndam ma ngi koy leeral. Xayra mu'tatimin du aji yéexantalu sax taxawaalu, lu mu ko wax rek fi saasi la koy tonto. Lamma taxaqaqa ba nga xamee ni nag wóorliku na moom Baxiira maa qad zanna li mu doon jortu ci gone gi, qaala mu wax li ammihi ñeel baayam Abu Talib ni ko urdu danhu gaawal delloo ko. Fa ahlul makri borom pexe yu bon yi comme yahut fii himamin ñi ngi ci ay yitte, ndax bu ñu ko jekkoo rey ko de, dawal yóbbu ko sa doom rawale. Wa qul Zubayrun wa Abbaasun ila yamanin saara bihi ama jiidin udda waxtakimi. Wa qul waxay ni Zubayr, ban Zubayr? Xanaa Ibnu Abdul Muttaliba ak amma Abbas yi axawaani lañ. Ana Zubayr, Zubayr du waxuñu Zubayr ibnul Awaam de, ndax kooku moos xam nga ni doom bàjjan la ci yonent bi, te li ma jortu bu ko yonent ko war a mag laa defee, moom laa jort. Waqul waxay ni Zubayrun Zubayr ak Abbas saara dem nañu bihi ak moom ila yamanin ba Yaman. Abbas moom ak yonent bi. Waqad su'ila anta akbaru am rasulullahi qaala huwa akbaru minni wa ana asannu minhu. Abbas ba ñu ko ne waaw yaag yonent bi ku ci mag, mu ni mooma mag waaye maa ko ëppi at. Seetal leen, huwa akbaru minni wa ana asannu minhu.
Loolu saara bihi ila yaman ama jiidin, ci atum maanaam 17. Odda konteel loolu waxtakim te nga xerañ ca bu baax. Xayrul wara shahidun yowma alfijaari lahu 21 aaman laysa mustadami. Xayrul wara, ngën ji mbindeef, shahidun ku fekke la yowmal fijaari. Yowmal fijaar bisu xare la bu nekkoon bu mag boo xam ni dafa xewoon, dégg nga, al moo di arbaatu afjiratin, ay fujaar lañu ko tudde woon, ndaxte xare yu jaarul ci yoon, ay ndëngtee ko waraloon, moo tax ñu di ko fujoor. Nee na ñeent lañu. Alwaqiatul uzma, dégg nga, musiba ilal Barraat, Barraat Ibnu Qays, wa hiya allati xadaraha Ali. Boobu nag mooy bi yonent bi fekke. Wa bil xadiisi kuntu unabbi wa bil xadiisi.